Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñiy seetaan seen site internet Nourou Darayni TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Nuyu bi nag dañuy jël jiitale ko xalifa général kullu murid, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, guddal ay fanam, wéral ay cëram. Di nuyu jaboot Serigne Touba gépp ak xalifa général kullu Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, di ñaan lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu matale ko. Di siyaare ñëpp, di siyaare bu baax a baax sunu gan bu tedd gi ñu dalal tey, muy Serigne Alioune Badara Tall Akassa, ñi gën koo xam ci Gaynde Jéemul. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Serigne Alioune Badara, ñu ngi lay siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji Abdou Khadre, noo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, waaye di la ñaanal jàmm ak tawféex. Di siyaare it waa site internet bi nga xamante ne bi moo di Nourou Darayni TV, te sëñ Alaaji Mor Dieng jiite ko. Di siyaare itam mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne bii ñoo baaxoo di ñu topp ci jotaay yi, ñu nekk ci bitim réew ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye di nuyu ak a siyaare bu baax a baax xalifatul am li tariqatil muridiyya, Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Waaye di ko ñaanal itam Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa général kullu Baye Fall. Waaye di ko ñaanal itam suñu buntu ci yoonu murid, muy Cheikh Ibrahima Dior Amar, xalifa Sëriñ Aliou Amar.
Jërëjëf Sëriñ Alioune Badara Tall Akassa, nuyoo bi am na solo. Waaye ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci bis bu mag, ci màggal bu mag, muy màggalu Cheikh Mouhamadul Aminu Baara. Ku ne xam na ne le 19 bii di ñëw la novembre, incha allah, ñu àgg ci weer bi, ca bis bi mi ngi dënmal. Te bu nee sëñ Baara, da nga naan Seexul Xadiim. Sëriñ Baara nag moo ne woon Mbàkke Kajoor. Sëriñ Alioune Badara, tey bul la doon wax loo ñuy indil ci Sëriñ Baara ak lu waral màggal gi ak màggal gi, lan mooy ay jeexitalam, Sëriñ Alioune Badara Tall Akassa?
Jërëjëf sëñ Jili. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa bokk ca mag ña, waaye dafa bokk ci doomi Sëñ Tuubaa yu mag yi, ndax mook sëñ Mourou Moussa Mbacké mi nga xamante ne bii moo fi njëkk wuutu Sëriñ Tuubaa di taawam ci li ñu xam, ñoo bokk benn ndey. Mu dem tofoog ñaar rek lañu, mooy caatu soxna Aminta Lo, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye li ma ta bàyyi xel ba tey mooy daa bokk ak sëñ Mourou Moussa Mbacké ndey mi nga xamante ne bii ñaari mag la am, mooy Cheikh Mourou Moussa mi nga xamante ne bii moom la bokkal lépp, ak Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante ne bii daa doonoon magam itam, magoon ci njaboot gi ginnaaw Cheikh Mourou Moussa, mu ñetteel leen. Kon dëkk bi nga xamante ne bii mooy Touba, fa la ganee jamono ci kanamu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Muy ba ñu sañcee dëkk bi, Cheikh Mourou Moussa feeñ, njëkk a feeñ ci njabootu Serigne Touba, feeñe Daaru Salaam, waaye moom mu feeñ fi nga xamante ne bii mooy Touba, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Dañuy faral di wax naan doom ak lu sa baay baax baax ak noo mën a mel, faaw lépp loo am wala lépp noo mel rek, faaw ñu tudd ci sa yaay. Soxna Aminta Lo, mbokk yi, dafa doonoon koo xamante ni bii jigéen la joo xamante ni ngërëmul Serigne Touba daf koo làqoon. Bokkoon ci njabootam, bokk ci ay taalibeem, ànd ak moom ci ba mu mettee. Waaye itam yemu ca, fekkewu fi dara loo xamante ni bii lu neex la ci neen ko mën a waxe. Ndax li tax ñu wax loolu, dañuy faral di wax naan daa ànd ak Serigne Touba, waaye néew ko su ma ci naree dee dëpp. Dafa wax ni sa ngërëm dee du ma ko xañ. Mu jaayante Serigne Touba ba ci bakkanam boobu mu jox ko Serigne Touba, dem demin woo xam ne demin bu sérieux la, woo xamante ne bii yàgg ngeen koo dégg ñu koy nettalee na mu demee. Bàyyi Cheikh Modou Lamine Amin moom juróom-ñaari at, mu bàyyee ko mbokkum taalibeem, waaye di mbokkum daaraam ba tey, ñu bokkoon lépp, bokk xalaat, bokk yéene, bokk pas-pas, bokk yitte, muy soxna Awa Bousso. Waaye booba dafa fekkoon moom mi ngi yor doom ji jigéen ji ñuy wax soxna Mariama Kunta, di ko nampal.
Sëñ Soxna Awa Bousso, waajuru Sëriñ Fallu.
Waaw. Li tax ngay xam ne doomu Sëñ Tuubaa du nit, sëñ Jili, bi nga xamante ne bii soxna Aminta Lo génn àdduna, Sëñ Tuubaa jël Cheikh Mouhamadou Lamine ci jamono jooju jox ko, jël Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jox soxna Awa Bousso, ne ko boole ko ak ki nga xamante ne bii mooy Aminta Kunta, soxna Mariama Kunta, boole ko moom nga yor leen. Nga xool liggéey ba nga xamante ne bii moom la ca soxna Awa Bousso liggéey, ndax boobu sëñ bi koo jox dëggal di ko boole leen ñoom ñaar di leen nàmpal.
Xam nga mi ngi nàmpal soxna Mariama Kunta.
Soxna Awa Bousso moo nàmpal sëñ Bara.
Moo ko nàmpal soxna Awa Bousso, waaye juru sëñ Fallu.
Est-ce que
Mu mel ni kon ay seex, soxna Mariama Kunta ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ñoo nàmpandoo, soxna Awa Bousso moo leen nàmpal. Waaye bi nga xamante ni bi dem na ba samp kër ba am ay njaboot, li nga xamante ni bi ab lim ci ay ak njabootam daf leen a tudde soxna Mariama Kunta, tudde na ko lépp juróomi doom.
Moom sëñ Bara.
Moom sëñ Bara. Ñu koy laaj ko soxna Mariama Kunta mi li nga ko tudde ci doom bëri na. Mu ne bi may nàmpandoog moom ci weenu yaayam daaw ma ca siis.
Est-ce que
Bi may nàmpandoog moom ci weenu yaayam daaw ma siis. Kon sëñ Bara ab fàttalikoom yàgg na.
Dëgg la.
Baatin ba da koo jege woon lool. Kon loolu moo tax mu tudde ko turandoo yu bëri yii. Kon ñoom fan leen tànnale ay jikko yu rafet dafa yàgg lool. Soxna Mariama Kunta baax na lool, waaye sëñ Bara musta fàtte wóllëre ga nga xamante ne bii seqoon na ko. Loolu mooy doomi sëñ Tuubaa ay fan sukkan wala ibadata wa xidmata tiflan. Kon kooku am katu ndam la, indikatu ndam la, lay biir kat la te dawul yokkat. Soxna Aminta Lo, sëñ Bara da koo gërëm, waaye sëñ Tuubaa gërëm na ko. Tere taalaale moo ko njëkk a taal ca Tuubaa.
Moom soxna Aminata Lo.
Waaw, bu sëñ bi musaana woote day samp xelam, waaye juru sëñ Bara. Sëñ Tuubaa da koo gërëm, ngërëm loo xam ne utal na ko ay seere, ndax mas naa wax borom Daaru Muxti ne ko neel Aminta Lo, maam Thierno la wax loolu.
Borom daaru.
Ne ko lii ñu ma defloo ci góor ñi ma gërëm, ma tafal leen mbooloo ak barke, seexal leen, tëfal leen mbooloo mu leen xëyal di leen gontal, danaa ko defal. Waaye nag warlul naa ko teraanga yoo xamante ne bii lépp lu bokk ci moom ak jigéen ji ko bëgg dana bëri wurus. Moom soxna Aminta Lo.
Moom soxna Aminata.
Waaw, daa da koy warlul am lu mu ko jox. Borom Daaru Muxti dafa indi loolu jox ko soxna Aminta Lo, nday Cheikh Mourou Moussa ak Cheikh Modou Lamine. Sëñ Tuubaa, sëñ Jiili daf caa teg ay kàddu yu rafet. Soxna Aminta Lo daal di sant bu baax, delloo ko ay cant yu rafet, ba noppi ne ko neel sëriñ bi lii mu ma jox ci teraanga maa ngi ko koy joxaat àddiya, ndax dëgg-dëgg awma ci soxla.
Moo ko rek.
Nga xam ni ñaari këll la yoo xam ni wurus la def. Sëñ Tuubaa joxoon ko ko. Sëñ Tuubaa dafa doonoon ko romantique. Daal di wax ni mbooleem li ma man sëñ Tuubaa fay laa ci daal. Képp ku ma mës a xëyal baa nga gontal ma, su ma la fayee rek lépp loo mësoon a def di nga ko fàtte. Loo mës a def di nga ko xeeb, ndax pay ga day loomaate lool ak sa jëf joojee nga xamante ne bii noonu la toll. Loolu la naan jëf ji Yàlla nangu borom da koy xeeb. Moo tax jëf ja lu mu rëy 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 bu ko Yàlla nangoo borom da koy daal di xeeb. Loolu moo tax nag soxna Aminta Lo jëlaat teraanga yooyu yëpp jébbalaat ko sëriñ bi, joxaat ko addiya, xamal ko it ni ko yow laay liggéeyal te sakkuwuma lenn lu dul sa ngërëm. Kon loolu it lu ma ta bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nga doonoon jàmbaar, doonoon aji munkat yoo xamante ni ko làq ngërëm la. Kon bëri waa na ñooñ la ñu am dañ koo liggéey. Du ma sàcc di tox ba may taalibe Sëñ Tuubaa waxoon na loolu.
Dëgg la. Ah, sëñ Aline, kàddu yi am na solo, leeral gi leer na ci soxna Aminata Lo ak soxna Awa Bousso yaay sëñ Fallou. Kon sëñ Bara kon nii rek la mën a mel, ndax dégg naa baatin bi da koo jege woon lool lool. Te ci wax maa ngi dégg nga ni soxna Awa Bousso kii Cheikh Mouhamadul Amin mi ngi ganee àdduna Touba. Kon njaboot sëñ Touba yëpp moom doo nga ci ganee àdduna Touba moom sëñ Bara. Maam tey su ma la doon laaj màggalu Mbàkke Kajoor gi luy sabab li, maam ganeb àdduna sëñ Baara la ñuy màggal, wala wàccub liggéey sëñ bu mag bi la ñuy màggal, wala daal loo ci wax?
Jërëjëf sëñ Jili, ci laaj bi am na solo lool. Waaye sëriñ bi dafa doonoon koo xamante ni bii dafa organisé ci lépp. Danañ ñëw ci Mbàkke Kajoor, li waral màggal, kañ lañ ko njëkk a màggal ak kan moo joxe woon ndigal ngir ñuy màggal màggalu Mbàkke Kajoor.
Loolu dana am solo.
Loolu it dina ci am solo. Waaye maa ngi tolloon sànq ci teraanga jooju sëriñ bi joxoon soxna Aminta Lo, te yebaloon ca maam Thierno. Soxna Aminta Lo joxaat ko ko addiya. Loolu lan la ci jublu?
Waaw.
Xabal ko ni ko andew ma ak yow alalu àdduna, andew ma ak yow jox-jox.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bi Rasulullah rek la xooloon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëggul soxna, bëggul leneen. Kon loolu dañ koy néegee ëllëg fa nga xamante ne bii loolu dafa am, dee dafa am, soppiku dafa am. Bu nu Yàlla suñu borom boolee ak moom bu keroogee lépp loo xam ne tegtal nañu ko rek dañ koy tegoo. Kon loolu nga xamante ne bii moo di pal nga xamante ne bii sëriñ bi wax na ni su ma ko defaloon muy mbooloo mu topp sama ginnaaw nii ma am ak moom addiyee la naa leen. Kooku mooy soxna Aminata Lo.
Borom Daaru Musti daana wax naan soxna Aminata Lo de, ba ma ko sëñ Tuubaa di tàggee dafa maa wax ni Cerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Aminata Lo sunu xarit ba maag yow ñibbi na àjjana. Borom Daaru dafa yàgg ak sëñ Tuubaa, ku fa ñëw fa nga ko fekk, te ñëpp fa lañ ko bàyyi.
Moo taxit.
Muy rakki Sëriñ Tuubaa, di naayibam, di loxoom di joram, di jaraafam, mosuñoo tàqale ko benn yoon. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la ñu waxal boppam, mbindam la itam, dañ ko wax ci wolof rek. Waaw, Ibrahima la si la ñu faara ko ni jooju. Kon kenn la woon koo xamante ne bii maanaam ku jege woon Serigne Touba la, ku doyloo woon itam Serigne Touba la. Nee na kenn ku ma am mas na maa am ak yow bis yedd la ci dara wala ma xeeb la ci dara ba mu des Ceerno.
Mu des Ceerno.
Waaw, Ceerno mosuma koo xeeb ci dara, mosuma koo yedd ci dara, mosuñoo jiyoo ci benn mbir itam.
Waaw.
Mu yàgg ak Serigne Touba lool.
Moom la waykat ba naan maam Thierno Serigne Bamba nee na mës ta juyanteeg moom ci giiru dundam.
Ci giiru dundam mu ko. Kon mi ngi noonu. Nga xam ne kon ku jege woon Sëñ Tuubaa la. Waaye borom Daaru, soxna Aminta Lo dafa mel noonu ci ay melokaan yu rafet, waaye sëñ Baara, sëñ Jiili dafa féetewoo nekk ci loxoy sëñ Tuubaa, teel a ñàkk yaayam. Baayam doon baay boo xam ne doom du ci yaatu, ndax du foog doom di ko teg ci penkam, wala mu di ko wuuf, wala muy jàpp ci loxoom, wala mu di ko timboom. Déedéet. Waaw, loolee nga xam ni moom la waxoon ni sunu borom Yàlla dafa maa dénk alquran. Cheikh Mamadou Moussa nag dama koo dénk alquran. Cheikh Mamadou Fadal zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa jooju bàyyi naa ko Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Mamadou Lamine mi dénk naa ko alquran. Mamadou Moussa dénk naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax moo amoon ci alquran xaas joo xam ni ak xam-xam boo xamante ni bii moom Cheikh Mamadou Lamine.
Waaw.
Ak ubbee boo xamante ni bii ak fuyoo daat yoo xamante ni bii dafay tegtale ni kenn la boo xamante ni bii moom rek moo ko ci amoon. Wax nañ ni borom xam ne dañu wax naan am na lettre boo xamante ni bii lettre bu Sëriñ Baara la ci ay papier yoo xamante ni bii daana ko def, mu doon ay wax Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul muallimul Quran, maître coranique la woon moom Cheikh Mamadou Lamine.
Te dégg naa njaboot sëñ Touba gépp gépp moo ci ëpp lu mu bind ci xasida Cheikh Mouhamadou Lamine.
Ci lu wér.
Waaw, loolu dégg naa mag ñi di ko wax.
Noonu it la demee. Waaye bi ko fi sëriñ bi bàyyee ndeyam néew fi mu nekk fekk bàyyam, lenn lu jógee ci ndeyam loo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Lamine dina ci nettal rek amut, déedéet. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom dafa mat a dal jàng sëñ ji, kon danañ ñëw ci Mbàkke Kajoor bi léegi. Baayam moo ko dalal jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Baayam
fa ñëpp jaar. Waaw, baayam moo ko dalal ba noppi jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ba Yàlla dogal sëñ Tuubaa dem ci géej gi 1895, booba ay atam néew na.
Waaw.
Waaw, waaye mu am fa juróom-ñaari at. Bi mu dellusee moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, fekk na boobu sëñ Bara sax am na gàllankoor ci tawat bu ko daloon, tawat yoo xamante ne bii ju fi xewoon la, dal ci kër Cheikh Ibra Faty ak njaboot yëpp sëñ Tuubaa bàyyee la ba tawat jooju bàyyi ci moom ay sikket. L'histoire vers les morts, maanaam li sëñ Tuubaa wax ne famaa yëf di si mu gisee sa nabi wàlliw dafa am yonent bu mu duppi.
Wàlliw.
Dafa am yonent bu mu duppi. Wàlliw mu nekk rek am na yonent bu mu duppi. Mboolem njabootu sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk rek dafa mel ni am na yonent bu dellusiwaat ci sa jëmm nga doxe ko jamono.
Dëgg la.
Loolu nag dafa bari lool lu Sëriñ Baara nduru yonent Yàlla Muusaa.
Waaw.
Waaw, Sëriñ Baara bari na lu mu nduru yonent Yàlla Muusaa, danoo nduru histoire lool ñoom ñaar, ndax ñàkk Muusaa weenu ndey rek nduru na ko Muusaa.
Waaw.
Ñàkk Muusaa weenu ndey Bokk na ci li mu njëkk nduru yonent Yàlla Muusaa.
Nduru na ko. Dëgg la.
Ñaareel ba muy tawat jooju nga xam ni moo ko daloon ba def ci moom làmmiñam. Waaw kay, neexatul.
Neexatul.
Mënatu la wax wax ju set wala ju fasasti ko. Feeñoon na ca Muusaa. Te feeñ gam feeñoon ci Moussa moo tax yonent Yàlla Moussa ba ko sunu borom Yàlla tëbbee def ko yonent, mu ñaan ko mu defal ko magam ja yonent Haaruna.
Haaruna, waaw.
Ngir jàkkaarloo gam waroon a jàkkaarloo moom, lu mu war a wax Haaruna waxal ko.
Jottali ko, waaw.
Ok, kon bëri na lu mu nduru woon Moussa. Banu Israël danoo nekkoon ci néew doole ak noteel. Ba Banu Israël néew doole dafa yàgg ci ñoom ak noteel, te itam foofu la bokkoon.
Muy waa Waa Palestine.
Moom yonent Yàlla Moussa. Waaye li ma ta bàyyi xel sëñ ji, yonent Yàlla Moussa dafa yàgg ci noteel, waaye mbokkam yàgg ci noteel, ay mbokkam. Sunu borom Yàlla na ma dimbi loolu ak faj loolu tax mu daal di koy def ab yonent Daal di koy may doole, sësali ko itam ci boppam, di wax ak moom, def ci moom li nga xamante ne bi ay dilière la yoo xam ne yu bëree bëri la, mu doon ab xejjib sunu borom tabaaraka wa taala, moom yonent Yàlla Moussa. Waaye génn benn isaa ci néew doole, loolu la gën a nduru Moussa moom sëñ Baara. Ndax boo xoolee tey mbooleem fi tubaab yi gën a not ci jëkk yoonu murid rek, fépp ay suufi maamam lan ak i maamam moom sëñ Baara. Mbooleem ñi fi tubaab yi gën a sonal ci Kajoor ak Njaambur, ñooñee sosoon ñooñee dëkk di bëgg doonoon ay nit Yàlla, di jaamukati Yàlla, tubaab yi not leen, xare ak ñoom, lakk seen dëkk ya, sonal leen, ñooñee rek ñoo produire Serigne Bara, ba noppi Serigne Touba di maamam di bàyyi.
Di bàyyi.
Kon day mel ni histoire moo répété wu waat ci Nuuru Moussa, ci biir ak biti, feeñ ci jëmmi Serigne Bara.
ci moom, Est-ce que
Ñoom rek yi ñu naan ñoom rek doom.
Waaw.
Xam nga tax ñu wax ñoom rek doom?
Déedéet.
Tubaab yee ko lakk ba mu def ab doom, moo tax ñu naan ko ñoom rek doom. Ñoom rek boobu nag fa la waajur soxna Aminta Lo feeñe jamono. Nga xool geet li ko tàmbalee Sangata ak biir Kajoor fépp, nga xam ne tubaab yi, àll boo fi gis rek, suuf soo fi gis su mokk, fasu tubaab yee ko mokkal ak deret ci dameel yi. Foofee la ndeyam dëkk, muy soxna Aminata Lo. Waaye mooy barkeb saa xawar, muy sëtu Maxtaar Ndumbe bi sanc Kokki. Gis nga fi tubaab yi jaar ak waa Kokki ak Mouhamadou Aminata ak ñoom ñëpp, te ñooñu ñëpp ñooy sëñ Baara. Ba noppi sëñ tubaab bi ñu exilé woon di bàyyam, nga xam ni kooku la woon ca moom, moom sëñ Baara réparé ay injustice la woon ak li nga xamante ne bii mooy far ay rangooñ. Doole sëñ Baara jëpp dafa jëmoon ci loolu. Waaye fépp fu tubaab yi nag woon ci ay maamam, wala ñu mos faa dàqi aw nit, wala ñu mos koo lakk rek, sëriñ Baara def na fa ay dëkk, samp fa ay daara, duyal fa doomam, ñu di fa jaamu Yàlla. Mboolem fu tubaab yi musaana gente rek, sëñ Baara Mbàkke dekkal na. Moo tax doomi sëñ Tuubaa ju nekk rek dafa am pilier bu mu taxawee ci réew bi.
Dëgg la.
Te loolu sëñ Jili doonul loo xamante ni bii ku ko Yàlla sunu borom xamaloon di nga ko xam. Loolu xam ko du doon loo xamante ni bii da ngay yër ci kayit rek xam ko.
Déedéet.
Da ngay xam bu baax, xam doomi sëñ Tuubaa ju nekk la mu doon ak la mu doon liggéeyal, lan la ko jural. Waaye sëñ Baara mii ñuy waxtaane, sëñ Jili, dundu yonent Yàlla Moussa rek la taxawee, te moom la wane waat. Waaye suñu borom Yàlla dafa def bi nga xamante ni bii mat naa dal jàng, waxoon nañ ko léegi, ak toll ci jàng, te am li nga xamante ni bii moo di am handicap ci wàllu wax, ci wàllu làmmiñ.
Làmmiñ, waaw.
Teewul suñu borom Yàlla daf ko méngool boppam. Képp ku ko musaana yor, boo ko bindalee, bu yëree baax na, bu yërul baax na, bu taree baax na, bu tarewul baax na. Lu ñuy bindal nit ñi dañ ko koy bindal. Waaye da lay xamal ni mokkal na ko mooy dana ko wax ñu dégg. Mu géeju woon ci alxuraan lool moom sëñ Bara. Saadatu Abrar téere boppam la. Wax na ci ay wax yu xóot yu sori. Nee na sunu borom Yàlla moo ma jàngal alxuraan, moo ma yombalal way ak mandaxe, misaal bu rafet, maanaam peese bu rafet, way bu rafet, sunu borom Yàlla moo ma ko jàngal. Loolu sëñ Bara ko wax.
Dëgg la.
Ba mu matee bind ay kaamil, bind na bàyyi ay kaamil yu bëri. Am na kaamil boo xamante ne bii njaareem la ko sëñ Tuubaa bind lool, 15 fan.
Moom Cheikh Mouhamadou
Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bi sëñ Tuubaa dem Gànnaar, ñaar ñi nga xamante ne bii moom la sëñ Tuubaa personnel bi mu jógee ci géej gi dellusi ba njabootam gi fi fekk ñëpp, mu sant leen jébbalu. Ku ci mbiram doy mu digal la nga jébbalu te mu doon sab sëriñ, te nga far njureel gi doon ab taalibeem, mu di la digal li mu digal taalibe yi, di la ko tere. Doomam yëpp kenn jiitu ci woon sëñ Bara.
Est-ce que
Ak Cheikh Amadou Fadal. Sànnoo si la sampee kër ci ndigalal Serigne Touba.
Moom sëñ Bara.
Waaw, soxna Xadi im soxna Lamine Bara mesal muy liggéey jox sëñ Touba. Bi sëñ Touba di dem gànnaar demul. Waaw, ndax ñaar ñii sëñ Touba bëgguloo ñu dem gànnaar, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Waaw, sëñ Touba bëgguloo ñu dem gànnaar. La tax loola, sëñ Bara dafa yor loo xam ne da koo donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tul azimuha jooju daf koo donn ci alayhi salaatu wasalaam. Koo ni bàyyi naa la ak Yàlla rek, da nga koy def léegi gis ko léegi, da nga koy defal lu baax léegi gis ko léegi, tooñ ko léegi gis ko léegi. Moom sëñ Bara boo ko defalee lu baax léegi da nga koy gis léegi, waaye boo ko tooñee léegi da nga koy gis léegi. Waaw, suñu borom Yàlla may ko mu sañ a dindi ci balaa Wala leneen. Te loolu Sëñ Tuubaa sañu ko, ndax da ko jaayante woon ak Borom bi tabaaraka wa taala. Sañ-sañ boobu Sëñ Baara amee woon na ko. Kon li nga xamante ne bii sunu borom Yàlla jagleeloon na ko Sëriñ Baara, ay may la ak ay ibaadaat yoo xamante ne bii yu yaatu la, yoo xamante ne bii moom la ko sunu borom Yàlla jagleeloon. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla sunu borom di may lépp, daawul ñaan Yàlla lenn loo xamante ne bii day jëm ci safara, déedéet. Waaye Sëñ Baara moom da nga ko daan defal lu baax léegi gis ko léegi, waaye nga tooñ ko itam da nga koy daal di gis léegi.
Gis léegi.
Loolu sunu borom Yàlla moo ko wañal. Waaye Sëñ Tuubaa fi mu toll woon Yàlla sañu ko. Bu balaa musaana wàcc nag dafay wax naan dem leen ci Cheikh Mamadou Lamine mu ñaan ci.
Mu ñaan ci. Est-ce que
Moo tax ñaan yu bari yu Sëñ Baara day jëm ci domaine boobu. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara, sëñ bi.
Ah, jërëjëf sëñ Aliou Akassa, leeral yi am na solo, macha Allah. Lii rek a taxoon nag ñu taamu la teg la fii pour nga leeral ci waxtaanu Serigne Bara Mouhamadou Lamine. Ñu ne ci weeram nga xamante ni moom laa ko baayam santoon, sant ko Mbàkke Kajoor ak yépp, moo fa nekk di ko dundal ba ci màggal gii lépp mu koy defal baayam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Maa ngi dégg sax ci wolofal yi gars yi daan seexal na seex bu mën a ñaan Serigne ñaan Jóob.
Wallaay ndeysaan.
Du lakk fi yoog ñu jëm. Safara ak galaas moo yem ci moom. Loolu nag ku ko mën ci nit, kenn xamut kooku ki ko def yow la kan. Safara ak galaas moo yem ci moom. Kooku bu masaana dugal safara lu mu tàng tàng, bu masaana dugal loxo bi day mel ni ku jàpp galaas.
Est-ce que
Kon kooku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy Sëñ Touba. Te Sëñ Touba defoon na ci moom loo xamante ni dégg naa njaboot Sëñ Touba gépp moo ci gën a njaboot moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Te Baaraay Modou Lamine bii ngay dégg gars yi di ko wayantooy Baaraay Modou Lamine, Modou Lamine ay Baara. Sëñ Baara ku la waaye am ndam.
Est-ce que
Baari saxaaya. Nee na ni dafa am soxna soo xamante ni dafa amoon tout tànk bu ndaw bu tawat tawat bu métti, boo xamante ni yóbbu na ko fu nekk, mënta faj, ba mu dem ba amatu ci yaakaar. Ñu mu dëkkal ne ko da ngay dem ci doomu Sëñ Tuubaa ji ne fii, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee boot doom ji, doom jaa ngi tawat ba mu jaaxle. Mu ñëw ñu ne ko sëñ bi dafa fatu te xam naa ni yaakaar mu ubbi léegi. Moom mu ne dina ubbi. Muy jaabante ci bunt bi fi ñu ko dalal di wayantu Baaraay Modou Lamine, Modou Lamine ay Baara. Sëñ Baara ku la way am ndam baari saxaaya. Yow loonu yaakaar fii, yow loonu yaakaar fu nu jëm, yow loonu yaakaar abadan baari saxaaya rek. Sëñ bi ne dellu bunt bi ne ana ko wax loolu dey? Ñu ne ko mi ngi nii. Mu ñëw ne ko, mu ne ko na yees soxna si ñëw. Mu ne ko sama doom ji kat dafa tawat tawat bu bett ba amatuma ci moom yaakaar, damaa bëgg nga ñaanal ma ko. Sëñ Baara teg ci loxoom ne dina dund dee yi, dina barke dee yi, ñaanal ko ca la tawat ba tegg koo ci moom. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine, sëriñ bi defoon na ci moom loo xamante ni def ko ci kenn. Kon sëriñ Aliou Badara, suñu xol sedd na ci leeral yi, suñu xol sedd na ci xam-xam bu leer bi. Maanaam nii mu ko mënee jàng, ni mu mënee waxtaane ci sëriñ Baara, noonu la mënee yëkkati ci sëriñ Baara ci baat bu sell bi. Di la ñaan suñu borom guddal saw fan, wéral cër yi ci barke xaside yi. Macha Allah, li la fi indi woon rëcc woon ko. Di wax nga tàggatoo rek, kàddu yu mujj ci émission bi.
Xanaa ñu tënk ko rek ci Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Mbàkke Kajoor, sëñ Maam Mor Anta Sali moo ko sos.
Moo ko sos.
Waaw. Way juru Sëriñ Tuubaa moo sos Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Waaye 2 at rek la fa nekk.
2 at la fa nekk.
Waaw, sëñ Maam Mor Anta Sali. Mu nekkoon fa dafa jàngale. Bokkoon na ci université yi nga xam ñoo gënoon a rëy ci yoon wi.
Est-ce que Ci lislaam.
Ci lislaam sax la ñuy wax, waaw. Ndax bëri na ñu fa jànge ñoo xamante ne bii bokkuñu woon sax ci yoon murit. Waaye boobu sëñ bi wooteegul. Sëñ Maam Mor Anta Sali dafa yoroon beneen werd. Waaye bëri na ñoo xamante ne bii tey bokkuñu ci yoonu murit te foofa lañ jaaroon ba jëlee fa xam-xam sëñ Maam Mor Anta Sali foofu ci Mbàkke Kajoor. Mu doon bërëb boo xam ne nit ñi dañ daan bàyyi koo fu nekk di fa ñëw ngir di taataan ci xam-xam ci sëñ Maam Mor Anta Sali. Waaye diir bu gàtt la fa def, ndax ba mu fay ñëw fanweeri atam manqué na moom sëñ Tuubaa, ndax ginnaaw bi way juróom wàccee la fanweeri atam di doog a mat ci say, kon fanweeri atam doon na manqué ab lim. Waaye mu wuutu woon ko ca daara ja moom sëñ Tuubaa ci nekkook sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram di fa jàngale. Nga xam ni ak mën a jàngaleem tax na am na ñoo xam ne sax dañ koo toppe woon ca Paataar gëm jógee jiitu muy ñëw Mbàkke Kajoor, bi sëriñ bi woote fekk leen fa. Ku mel ni Cheikh Moussa Diop Sam, Paataar ja ci la koy indaalee. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci la bokk. Nga xam ni am na ci sax ñoo xam ne ñoo féete woon sëñ bi tuuti ci ak mag ci saa yi. Waaye ñëw googu ñu ñëw foofa mooy xam gi nu xam njàngale. Ndax ñenn ci mag ñi wenn bind rek la leen sëriñ bi bindal, tëralal leen ko, nu fàtte mbooleem la ñu xamante woon. Mënatunoo jàng lenn lu mooy bind woowu nga xamante ne bii mooy daw dawaan ci seen xol. Ba ñu laajtee nag sëriñ bi, ñu xamal leen ni kat doomi sëñ Mor Anta Sali ma nga Paatar, fekk leen fa.
Ba ni mu ñëwee wutu waajuram, nga xam ni ci biir nekku sëñ Maam Mor Anta Sali taalif na téere yoo xamante ni bii ci biir daara ji lañ koy jàngale, te boobu sëñ Mor Anta Sali, te booba ñenn ci biir njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali jàngal nañ leen ci téere yooyu te Sëriñ Tuubaa moo ko taalif. Te booba loolu génnul diiru 30 atam, ndax Cheikh Mamadou Bassir dafa wax ne diiru 30 atam yëpp muy saraaxa gi nga xam ne ci la gane jamono ba ci sësin gi nga xamante ni sëñ Maam Mor Anta Sali génn jamono 30 at du taxaw taxaw boo xamante ni bi maanaam day taxaw leen ci am ab sawal. Nga xam ne maanaam lépp loo xamante ni bii wajur ma bëggoon na ko ca la nekkoon moom Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolee Maam Moussa Ka daan wax naan fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee bala ma ca ngay bàyyi Sëriñ Saliou di wéy ci naas. Looloo taxoon moom dañu woon ñàpp bàyyam ba toppoon ko daa ko déglu ci lépp loo xamante ni bii maanaam moo di digal. Kon Mbàkke Kajoor nam fa nekkoon mooy jàng ak jàngale, ku nekk di ko fa fekk si. Doonoon daara joo xamante ni bii université la woon joo xamante ni bii maanaam borom xam-xam yu bari jaaroon nañ fa, ñu baree bari fa leen génne. Sëñ Maam Mor Anta Sali nekkoon jàngalekat boo xamante ni bii kenn ku nekk xamoon nga ko ci mën a jàngale ak ci mën a yar, xamoon ko itam ci li nga xamante ni bii moo di tege ci li nga xamante ni bii moo di yoonu siraatal mustaqim. Kon Mbàkke Kajoor bokk na ci li nga xamante ni bii moo di taarixu yoonu murid. Loolu it bokk na ci sababu sëriñ bi nekk mu nekkoon Mbàkke Kajoor di liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di fa jaamu Yàlla. Fépp fu mu musaana nekk moom Sëriñ Tuubaa yaatale njàngum sunu borom, waaye njàngaleem Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam. Kon bu ñu xoolee tey Mbàkke Kajoor sa njiit bëri na mag ñoo xamante ne bii ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jëf leen fa ak ñoom. Waaye bëri na itam ñoo xamante ne bii man lañ leen wooyee nu ne ci yoonu murid ndax ay kàngam, waaye bokk na ci sax baat yi nga xam ne day suufe lool ci dégg-dégg, waaye ay jëmm lañu sell yoo xamante ne bii wundu nañ lu ne ci yoonu murid. Te Mbàkke Kajoor boobu foofu la leen ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul defale woon. Kon sëriñ bi ak mag ñi nga xamante ne bii ñoom la doon jëflanteel Mbàkke Kajoor. Dëkk ba dëkkub sëñ Maam Mor Anta Sali moo ko sañcoon. Sëñ Maam Mor Anta Sali moo sañcoon Mbàkke Kajoor. Atum sësin wax na ni di 1300 ci jamono jooju ci li sëñ Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Ca Mbàkke Kajoor la génn àdduna itam. Waaye sëñ Jili ci weeru Muharram la, bisub talaata. Sëñ Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa toog na ci boppalal bi jàngal sëñ Maam Mor Anta Sali ab kaamil. Sëñ Maam Mor Anta Sali digg ko fa boppam, dénk ko njaboot ji. Ba mu génnee àdduna foofu itam moo waxoon sëñ bi ne ko bu sañoon bu fi bàyyi ko nan ko yóbbu Deqale.
Mbàkke Kajoor La wàcce.
la wàcce. Ñu yóbbu ko Deqale. Waaw. Keroog bi ñu jógee Mbàkke Kajoor di ñëw Deqale, sëñ Tuubaa dafa dox ak tànkam. Léeg-léeg nit da koy dab sax.
Mbàkke Kajoor ba Deqale.
Da koo dox. Léeg-léeg nit da koy dab sax ne ko yéegal war, waaye day dox ak tànkam. Bi ñu ko dencee ba noppi nag, ku ñuy wax Ahmadu Ndumbe Mar Sylla moo ko jullee. Fekk boobu ñu ngi woo sëñ Tuubaa mu nekk ca ginnaaw. Ñu ne ana Ahmadu Bamba, moom lañ ko doon wax ci jamono jooju. Mu jege si. Ñu jaal ko way juróom. Ba noppi sàkku ci moom ànd ngir dem fan ci buur ba fa nekkoon mooy Lat Joor. Te sëñ Maam Mor Anta Sali nekkoon xaadim di ko àtteel. Waaye ñàkk a bokk di dëkk moo waral bi ñu nekkee Ñooro ma nga Poroxaan, bi ñu nekkee Mbakol ña nga fa nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor. Waaye bi loolu amee, sëñ Tuubaa daf leen a sant ca jataay ba, daal di leen gërëm ci jëmmi njaal mi ngi ko jaale. Xamal leen ni loolu sunna la.
Buur yooyu tey maanaam bu doon jamono ji mooy président.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye.
Voilà, njiitu réew bi, waaw.
Waaw, mooy njiitu réew bi.
Encadrement gouvernement bi.
Te bu doon jamono ji ku ne bëgg na sa waajur bu fi jógee.
Ñun la dem ko fa njiitu réew.
Président ñëw jaar fi.
Mi ngi noonu. Ok. Waaye bëri na ca ñoom ñoo xam ne am nañ kersa. Ndax fa nu tegoon seen bopp ci Yàlla ak ku kawe. Waaye gis nañ ni am na ku leen kawe, muy sëñ Tuubaa.
Waaw, moo kawe ñëpp.
Ñenn ñi fa nu tegoon seen bët ci àdduna, jàppoon ni pouvoir bu rëy rëy la, ñoom it am nañ kersa. Ba tax sax ñoom ñu tuumaal sëriñ bi ni moom kat xel mi daa matul, ñu Yàlla baal ci wax.
Waaw.
Doon na ko féetale. Waaye ba ñu koy wax demal ci buur yi, dañ ko demal ndax da nga am ay neexal, da nga am ay payoor yoo xam ni yu bàyyi koo ci ñoom lay doon ñëw, te loolu mën na la soutenir ci jafe-jafe yu bare bare. Xaa loolu yër kan jooju.
Abwaabi salaatiin taxoo jawaïsa tuxni kullama hiin. Moo waral xasaayit boobu fa la ko taalife.
Fa la ko taalife waxee. Ña nga naan ma jengal jëm ci buur ya. Ma ni leen man kat bugguma, awma lenn lu may gërëm lu dul xam-xam ak diine. Yàlla mi fi nekkit doy na ma sëkk, waaye man it doyloo naa ko sëkk.
Ndeysaan.
Wax na it ni lu ca mën a juddoo tamit doy na ma.
Ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Kon yëfi ngi yoo xam ne jom moo may woowoon, bu fekkee ne ñàkkal na moo may dimbali, su fekkente ne nekk naa ci njàqare. Kon ñaar yooyu Yàlla sunu borom rek moo ma ko mën a defal. Ñee waxoon ne xel bi dafa xawoon a gàtt, xaaloo safihun la leen wax.
Waaw.
Ñooñu seen gis-gis bu gàtt moo tax sëriñ bi ni leen seen tolluwaay ya ak seen gis-gis ya moo suufe. Kon ñi ngi naan ma damaa xaw a mankim xel ngir ñàkk a ragal gi ragal kenn ak ñàkk a yaakaar ku dul Yàlla sunu borom. Nee nan xel mu doy di laa yor ngir wéer gi ma wéer sama mbir ci Yàlla, ci bu neexee ak bu naqaree, daal leen xamal ni leen nan laay jële samay mbir fekk koo xamante ni bi ni miskin lott ci mbirum boppam li jëndiku noonu la lotte ci boppam, may jël samay mbir di ko wékk ci moom. Loolu dama ko def, xalaatuma ko. Déedéet, laa su fekkee am naa benn njàqare wala moom jenn yitte, Yàlla sunu borom rek laay woo.
Dëgg la.
Nga xam ni moo may dimbali. Loolu ba mu amee, Sëñ Tuubaa toogaat na Mbàkke Kajoor ab diir, ab diir delluwaat na Mbàkke Kajoor, mu jógee deqale. Waaye ci ginnaaw gi bàyyiwaat na fa daara ji, def ab tournée boo xamante ni bii dem na fi gànnaar ci jamono jooju, dem na fi ci réew yu bare bari ci jamono jooju, waaye di wër nit Yàlla yi. Barabu Cheikh Sidiya ba Sëñ Tuubaa nga xam ne gaa yu baax ñi ak nit ñu baax ñi nga xam ne ay nit Yàlla lan, sëriñ bi di leen wëri, di leen fekki. Nga xam ne am na ci ñoo xamante ni bii ba mu àggee ci seeni barab wax na ni sax diir bu gàtt ñu sànni ko. Xam ni bokkul ak demu gànnaar gi, waaye bokkul itam ak yeneen yoo xamante ni moom ak yooyu. Wër na ci réew mi yépp. Ba mu dellusiwaatee Mbàkke Kajoor ci atum assasine nga xam ni mooy doon 1331, war a doon 1883, 1883 lay tombeel. Ca la taxawale nag yoonu murit ca dëkk boobu nga xamante ni bi nag yoonu murit foofu la amee date de naissance, am lieu bi, yooyu yëpp dafa am.
Mbàkke Kajoor.
Ca Mbàkke Kajoor, waaw.
Moo tax it Mbàkke Kajoor nag ëpp naa rate nag.
Ok, kon dëkk bi nga xamante ni bii fa la juddu mooy Mbàkke Kajoor. Nga xam ni bis bi nga xamante ni bii ci la juddu mooy bisu àjjuma, at mam juddu 1883. Kon ku ko sos Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ci weeru koor it la yoonu murit taxaw ca dëkk boobu nga xamante ni bii mooy Mbàkke Kajoor. Danoo Laylatul Qadr ci 83 ba ci suba ga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. Kon alxamis ci guddi lañu Laylatul Qadr, àjjuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. Feeñu gi tamit sëñ Jili, sëriñ bi waxul ni alhamani, déedéet, waxul yekkiwal na ma, déedéet, dégg-dégg son, déedéet, te doo gis jëm amul. Saafahani la wax. Saafahani mooy danoo tuñante jàkkaarloo. Lan la ma alayhi salaatu wasalaam wax? Yaral ñi nga yar ci li nga xamante ni bii ñi nga àndal yar leen ñoom sa ñoñ ci himma, mooy la nga xamante ni bii moom la saxaaba yi nekkoon. Waaye bul yemati ci njàngaleem kase. Waaye loolu tekkin wi mooy nañu jóge ci njàngum kese tey jëf. Nañu jóge ci njàngum kese tey jëf. Kon nga xam ne sëriñ bi léppam daf ko programme woon, waaye mu dëppoo programme sunu borom tabaraka wa taala. Kon daal liñ ci mën a xamee te jànge ko ci mooy am katu ndam la, indi katu ndam la, laay biir kat la, te daawul yokkat si biir.
Ah, daawul yokkat moom Cheikh Mouhamadou Lamine, moom sëriñ bu mag bi. Tarkalla. Kon mbokk taalibe yi, lii la leen indiloon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu am ci Serigne Aliou Badara Fall ak sa gaynde jéemul. Waxtaan bi leer na, sell na, tarkalla. Mbokk auditeurs yi, auditrices yi, waaye ñiy teewlu seen site internet Nourou Darayni TV, lii la leen indiloon ci màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di leen joxe ak di daje ba ëllëg. Jërë ngeen jëf, mbokki taalibe yi. Asalaamaaleykum.
Sëñ ji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal itam sëñ Mor bi nga xamante ne bii moo jiite site bi nga xamante ne bii moo di Nourou Darayni TV, di ku baax, di ku bëgg Serigne Touba, di ku bëgg taalibe Serigne Touba yi, di ku bëgg taalibe yi, di ñu jegeñal boppam, waaye di jëf itam ngir jëmmi sëriñ bi. Kon noo ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla sàmm ko, te aar ko, te kàttanal ko, te laq ko fi yàq ak bi jaay nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di jaajëfalaat bu baax a baax sunu sponsor officiel bi nga xamante ne bii moo doon gunge ci jataay bi, muy K2S. K2S bu ñu ko waxee xel yépp dem ci kër Serigne Saliou Mbacké, muy dem ba bitim réew di indi ay jumtukaay yoo xamante ni bii ay bazin riche, ay Getzner, ay Lafaya, ay cuuraay, ay parfum, Ay dàll, ay sac.
Loolu baax na ci jàngat
Waaye nag bul fàtte ni K2S sëñ Jili am na mbambineeri.
Am na.
Ki bambineeri, maanaam bépp gone koo xamante ni bi gane na jamono rek, bu fa ay waajuram demee duñu ko réccu. Ay jumtukaay bébé yu am solo fa am. K2S ca kaw ca kanam ci lu baax, barkeb Serigne Saliou.
Waaw, kooku mooy kër jàngatu xasaay.
Mu ngo kër jàngatu xasaay. Jërëjëf sëñ Jili.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.